Alhamdulilah, Sénégal football na premier match am démb, Yàlla def na li gën, gagné nañ ko 2-0. Jëm nañ ci beneen match, moo tax ñu seet si ko, moom ki nga xamante moom mooy Serigne Ousmane Sonko, moom mooy Serigne Sénégal, di sëñ Abo Diop, surtout sëñ Massamba Diop Sam, borom xam-xam la, macha Allah. Moo waral ñu seet si ko, waxtaan ak moom ci président Ousmane Sonko. Waaye li gën a tax ñu seet si ko, dafa nekk ci équipe nationale Sénégal bi nga xamante ni fan yële passé mooy dernière sortie bi, def na 2 mois ci ginnaaw, mu am lum ñu waxoon, am lum ñu junjoon, dafa mel ni dañ cee yegg. Moo tax ñu fas yéene waxtaan ak moom tey ci avenir u Sénégal ci Coupe du monde bi. Deuxième match bi Qatar lañ am, muy pays organisateur bi. Am na sarax yoo xamante ni xëy na moom bu ko waxee, incha Allah dinañ ci génn. Waaye nag nañ waxtaan ak moom ci xat-xatu réew mi, nañ waxtaan ak moom ci lu yaatu, moom mi nga xamante ni moom mooy borom turu Yàlla bi. Jamono ji Sénégal namoon nañ ko ndax xëlwa yi nga xamante ni mi ngi ko doon dugg, tabaarakallah. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëñ Massamba, moom sëriñ Abo Diop, surtout sëñ Massamba Diop Sam, mu nuy mbokk internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala hadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Maa ngi nuyu mboolem jullit, nuyoo ba gën a rafet te gën a yell ci diggante jullit ak moroomam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, namoon naa lool jataayoo ak yéen, wax dëgg Yàlla. Defe naa ni moo ngi waaj a amub diir booba ba tey nag. Ku ne xam na ni yaakaar yi fi bari rek ak jotadi gu nuy jotadi lool, wax dëgg Yàlla. Ndax koo xam ne saa boo xëyee ay nit ñu baree bari ñëw ngir Yàlla ak yaakaar rek, daanaka mënta ànd ak amuk jot waxtu bu nekk. Moo tax daal ma namoon naa leen lool. Ah, di sant Yàlla bu baax ci jataay yooti ak yéen, ndax sama jataayoo ak yéen, li may wax waxtu wu nekk rek, lenn rek moom moo di sabab bi, te moo di li ma Yàlla sédd ci xam-xam, ma fas ci yéene dimbali képp koo xamee ni tane naa la ca. Ndax ku nekk la Yàlla def ci yow rek, ci nga mën a dimbale sa morom doomu aadama. Te du ma dañ mukk di faral di wax ni doomu aadama yi ñu ëpp ci ñoom dañoo sonn lool. Fu nekk la ñuy jug dem yaakaar fa xam-xam. Fu ci bari buñ fa demee, lan fa yaakaar wuute lool ak lan fa doon fekk. Te ndagam Yàlla may na ma xam-xam boo xamee ne mën naa defar addunay nit ki, zahiran ak baatin. Kon lii warteef te yell ci man moom moo di ma def ko, te xam ne bu ma ko defut, responsabilité la boo xam ne bu ëllëgee yomal xiyaam Yàlla dina ma ko laaj: summa la tus'alunna yawma izin anin nahim. Ah, ni nga ko waxee nag, wax dëgg Yàlla moom daal maa ngi amati mbégte bu baax ci jataayoote ak yéen.
Macha Allah, sëriñ bi. Waaye waxtaan bi fi ñu koy tàmbalee rek mooy ci wàllum seet. Gis nañ ni révélation yi nga xamante ni heure bu ko Sénégal soxlaa rek, buñ dee jiixi jaaxa, da ngay génn wax li nga xamante ni moom la ñuy séentu. Mu mel ni wàllum seet da nga cee toog.
Waaw, xam nga man damay faral di wax ni Alquranul Karim daf ni: waatul buyuuta min abwaabiha, lu nekk dee leen ko jaare ci buntam. Te jàpp naa ne njàqare nit bu doon am néega, seet mooy bunt bi nga koy jaare. Ala kulli xaalin, ci wàll yëpp laa la wax de, Yàlla dañu cee may mayin woo xamee ne ba ci li ngay dégg ñu naan la xam li ñëwagut. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ak ñàkk xamam sax danaan xëy bu Yàlla rek ko xam, fekk xam li ñëw ak xëy bu bokkuñ. Xëy bu moom, walillaahi xaybu samaawaat wal ard, Yàlla rek moo xam xëy bu. Waaye xam li ñëw moom, wa inna la nadri asaru nurida bi man fil ardi am araada bihim rabbuhum rashada. Maanaam jinne sax Yàlla ko xamal, ëssuma la ak doomu aadama yi ko gën a màgg. Nga xamante ne si ni Yàlla may nañu ci wàll yu baree baree bari. Xam nga Sénégal moom, yaakaar naa ni bëreetul ñu ma fiy sikk sàkka, parce que prouvé naa fi lu baree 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 bari loo xam ni amagut, ma joxoñ ko, junj ko nit ñi ba tàyyi. Kon Yàlla ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax ci wàllu woowu. Moo tax Mouhamadul Amin, gis nga li ñuy wax seet gum mën a doon ci mbir yëpp, man jàpp naa ne ëmm ku ma ci nawalonteel. Seet nag, fu doomu aadama bi mën a nekk ci àdduna, bu fataa teng loxoom yi, su ma ko yónnee, billaahi la ci laa ilaaha illaa wa xayruhu, ma leeral ko lépp lu nekk ci moom ci gàllankoor ak lépp lu koy saafara. Boo amee sarax yu gën ci moom, ma tegtal ko ko. Teng loxol ndeyjoor lii laa wax de. Léeg-léeg nag ndeysaan nga gis koo xamante ne si ne daf la cay dégg di la ca roy, te fekk maanaam lii tur Yàlla la wun tërbiyewu ci nit Yàlla. Ba buñ jàkkaarloo teng loxol nit ki, xam lépp lu nekk ci moom. Loolu maanaam toog xëy xëy toog rek ma may ñu ko. Ndax xam nga seet dafa doon lu am solo, lu yéeme. Benn aaya ni ci Alquraanu Karim rek boo xamee ne war naa tax lépp lu nit ki dugg mu seet ko. Borom bi dafay wax ne: asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa sharrun lakum.
Wallahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuuna. Doomu aadama amaana muy bëgg loo xam ne loolee muy bëgg gënu ci moom, amaana itam mu bañ loo xam loolee muy bañ moo gën ci moom. Yàlla na xam ne te yéen xamoo leen. Yàlla xam googu mu xam ci la xamale ñenn ci ay jaamam, te loolu moo di wattaqullah wa yuallimukumullah. Ragal leen Yàlla, Yàlla xamale leen boppam. Moo tax turu Yàlla leen seete. Gis nga Mouhamadul Amin, billaahi wal qur'aanil azim, Yàlla dama cee may mayin woo xam fépp fu doomu aadama mën a nekk ci kaw suuf, mu fataa teng loxoom yi ma leeral ko lépp lu nekk ci moom. Kasaalika itam am na ci turu Yàlla wi may defee loolu, am na lu ma ci gëstu loo xamante ne si ne lu baree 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 bari loo xamante ne si ne da ngay xëy xëy rek daal ci daal di yem, lu bari loo xamante ne daanaka doon nga ko xam njëkk. Loolu borom bi moom moo maye noonu. Waaye bu ñaare boo ko waxee koo xam ne xamul nag daf koy jaaxal. Waaye nag koo xamante ne si ne borom bi dafa wax sunu maam Aadama ne ko wa allama aadama lasmaa kullaha summa aradahum ala malaayika fa qaala anbi'uuni, xam ne amul dara lu Yàlla umpale yonent Yàlla Aadama, te sun mooy sunu maam ñun ñëpp. Kon ku xam loolu da nga xam doomu aadama amul dara lu ko Yàlla umpale. Xanaa kay nit ku nekk da ngay gëmee fa sa xam-xam toll rek, ñu baree bari bokk. Waaye daal awma ku ma ci nawlanteel. Waaye nag nga baal ma, seet lu ma amam solo, maa ngi wattandikuloo nit ñi ñuy bàyyi dem ci njabarkat yi, te ñooñu bari nañ fi lool. Gis nga bu doon attab lislaam mooy dox fii Sénégal, ñooñu dañ leen war tëral rendi. Alquraan karim nee na ci suuratu Taaha, wala yuflihu saahiru haysu ataa. Am njabarkat fu nga ko jàppee da nga ko war a rendi. Mooy ñooñu nga gis ñuy seete ci bëjjën ak xaawa ki pettaaw. Léeg-léeg nga gis ku génn naan la mën naay borom jinne nangam. Wallahi wal qur'aanil azim, dañuy wax rek, dañuy wax rek. Bu doon attab lislaam day daw fii, dañ leen a war a tëral rendi. Kon nag nit ñi seet am na solo de, waaye dem leen ci ñi Yàlla may xam-xam boo xamee ne dëppoo na ak lislaam, ngeen seetlu ci ñoom. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga dem ci ñooñu nga xamee ne ci xam-xam bu ñuul la ñuy seete, ñu wax la nga gëm ko rek, maanaam loo ñaan Yàlla 41 fan Yàlla du ko nangu, te Yàlla rëbb na la, rëbb na koy seete ci loolu.
Mardi Thial, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye sëriñ bi, fi ñuy jàllaat ak yow mooy wàllum xalwatu. Gis nañ ni li ngay génn bëriwul, clients yi parfois di nga dikk ñu soxla la sax duñ la mën a gis. Wàllum xalwa mu mel ni li nga koy dugg dafa bëri.
Laaj nga ma nag mbir, daanaka boo gisee sama jota di dëgg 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 ak ñaare su ma génnee ma toog ay bis yu limu door a génnaat, ñaare liggéey bu mel noonu rek moom mooy tax. Ñaare nag comme laaj nga ma wax dëgg Yàlla te Yàlla may na ma ci, mënuma cee ñàkk bañ a tontu, waaye gënalu ma sax ma ciy tontu publiquement. Ndax xalwatu dafa doon lu yéeme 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 loo xamante ne si ni moom la ñuy wax adduhaawul akbar, ñaan gi gën a mën a samp nit ba addunaam bépp baax ci xalwatu la. Mooy ñaan gi gën a mag. Du ku nekk nag lan koy duggal, wax dëgg Yàlla. Dafa am lu ñuy wax xalwatu, du ñàkk da nga ci jaar ismillah ansam, waaye loolu yëpp du ceeginu nit ki day ñëw rek ñu ne ko xalwatu mooy sa mbir. Xam nga nit ki dafa am lu yéeme, nga may ma ma leeral loolu bu baax. Bu ngeen gisee seet, daanaka émission bi mën naa koo tënk foofu sax. Ñu bari ndeysaan dañ koy tuddoo rek, waaye Yàlla ñim ci may néew na de. Gis ngeen doomu aadama yi ni ko Yàlla bindee ci ñeenti tabixa yii, muy tabixa sawara ak ndox ak suuf ak ngelaw. Ñeenti tabixa yooyu benn bu ci doomu aadama bi am ak yoon wane jaar ngir ñaanal ko. Ci misaal, doomu aadama bu doon tabixam sawara la, ñaare faw ku mel noonu maanaam xalwatu rek nga ko mën a duggal wala ismulaay ansam. Waaye boo ko doon yëkkati ñaan di ko jox ba sonn naan ko sangul, wallaahi day gën a sax dellu ginnaaw moom wala muy takk. Moo tax nga gis ku nekk naan la dem naa fu nekk, takk naa lu nekk, waaye sëñ bi taxagul ma gis benn résultat. Yu mel na nu moo koy waral. Man ngaa dem ci ko xam, waaye darul xam ban yoon lay jaar ngir ñaanal la. Loolu dafa am ñu ko Yàlla may. Moo tax maa ngi dénk rek képp kuy jug di ñaanlu, ay waay na nga dem rek ci koo xamante ne si ni Yàlla may na ko. Parce que ba ci wàllu sarax ak yëpp ci am. Ki nga nit ki yi tabi xam bu doonoon lu mel ne ngelaw, Mouhamadul Amin, kooku sarax moo ko mën a defari mbiram ba yéem ko. Bu doonoon ndox ci waneen wàll, maanaam nit ki da ngay ñëw ci biir boo ko xoolalee ba xam maanaam tabixaam ak biddiwam, ci loolu ngay sukkandiku mën a jaar ngir man jàpp naa ne dindi nit ay gàllankoor rek loolu du dara. Maanaam samp nit ki ba nit ki tey jii bu nekkoon ci njàqare, bu toogee lu mat 10 guddi, balaa muy toog lu mat 11 guddi mu yëg ci moom ubbi ko goo xam ne mosu koo yëg, loolu ëpp lépp. Loolu nag ah liggéey la de. Dafa am loolu moom toog rek ma yeewu ko, toog rek ma yeewu ko. Maa ngi dogal ngant itam ci nit ñi itam. Wax dëgg Yàlla dafa bari ñu may woo fu nekk naan sëñ bi de jëflante naa ku ne, waaye damay faral di leeral nit ñi leen nii leen lépp wàllu bu ngeen gis rek Yàlla am na ñu ñoo xam ne mayu leen ci wàllu woowu ba noppi ñu dugg ci wàllu woowu. Moo tax wàllu wii ma Yàlla may mu doon woo xamante ne si mën naa cee taxawu nit ki ba addunaam bépp baax. Maa ngi ci tàllal sama loxo di ko seeral alquranul karim, Képp koo xam ne dem nga fu nekk, takk lu nekk, sangoo lu nekk, ñu digla lu nekk te taxul nga gis ci dara genn soppi ko sa bopp, maa ngi lay wax ni la laa taqnatu min rahmatillah, bul naagu mukk ci yërmaande Yàlla, na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma. Yombu maa jot nag Mouhamadul Amin, loolu la ma Yàlla nattoo ndax yaakaar yi def fee bari. Waaye nag képp koo xam ne jéem nga woo ma ba sonn jotoo ma, nga bàyyil ma vocal, Yàlla mën naa def ma déglu ko. Ya du jamono yëpp itam lañuy jàpp. Yàlla mën naa def nga woo ma jot ma, Yàlla mën naa def nag nga woo ma fekk ma jàpp lool ndax yaakaar yi def fii bari. Te ni may faral di wax toujours, 100 nit maanaam bu ñu toogee 1000 nit di la woo, nga bëgg a jël 1000 nit ñi lay woo, da ngay tardeel ñi toog rek. Moo tax daal man njàqare nit ki bu ñëwee ne ma sëñ boo seetal ma rek, bu nee ma seetal moo ko seetalee rek dina xam ne Yàlla may na. Waaye nag ma leeral ko ba mu leer, sama seet mayewuma ko. Man bokkuma ñee gis ci télé bi ñu naan jël ay numéro sàngam ak ay yii, déedéet. Teng loxo laay seete, ku ma fayul du ma la seetal. Dan may fay de, dan may fay ma door laa seetal. Sama xam-xam dama koo tërbiyewu, damaa jàng alxuraanu karim ba bind ñaari kaamin wattu ko. Maanaam yaakaar ne nopp naa ci njàng ba ma demee sama waajur, maanaam nekkate maa ngi door a tàmbali. 11 at tërbiyewu naa ko. 11 at tërbiyewu naa ko. Àgg naa sax ci bay layal ay nit Yàlla seen ëtt, di leen layal seen suuf ngir ñu jox ma xam-xam, waaye tey réccuwu ma ko. Moo tax nag sama seet bu kenn yaakaar ne man sama xam-xam mayewu ma ko. Xëy na li may taxaw doomu aadama Yàlla rek moom ma mën a fay, te itam Yàlla rek laa koy seeral. Waaye nag nit ki moom coono ya ma cay sonn dinaa ne ko da ngay teg sama loxo nangam. Loolu moom mooy lu wér te wóor, leer na. Ok.
Macha Allah, muy kàddu yu leer, waaye feneen fi ñu jëm rek bëgg it bëgg tamit ay leeral ci loolu mooy wàllum ngóora. Damay dégg ñu ni wàllum ngóora yaa ci gën a gaaw.
Waaw, loolu Yàlla dafa def ni mboolem ñu bari ñi ngay faral di gis sax ñuy génn ci lu mel nii internet wala télévision, ñu baree bari te ñuy woowee seen bopp ay sëriñ, defe naa ne xam nañ ci lu bari ndax ñu bari Yàlla def na dañ koy jël si fii ci man. Gis nga du ma deñ mukk Mouhamadul Amin, alxuraan laay seerale, moom laa tiim nii te moom laa koy seerale. Man li ma ciy jox doomu aadama wàllu ngóora laa ne am ma ku ma ci nawlanteel. Li ma ciy jox doomu aadama doonu sunguf doonu reen, alxuraan yi kese la. Alxuraan aaya bi ñuy wax, aaya bi ñu wax wa yasidukum quwwatan ilaa quwwatikum ak innal quwwata lillaahi jami'an, lim bu baree bare lañ koy bind wax dëgg Yàlla, ak bindin wu metti nag yombut. Su noppee ak lan koy booleel jox ko doomu aadama bi, waaye bu ko jëfandikoo dina am kattan ba mel ni ku toll ci 25 atam ba ba muy faat du tàggoo moom. Am na leneen lu ma Yàlla dénkaat loo xamante ne si ne nit ki bu dee awraam de daa jotoon sëkk di dellu, te loolu bari nañu koy dund lool parce que dafa bari yu ko mën a waral. Waaye loolu yëpp damay njëkk a seet ba xam lan moo ko waral, kii lim may jàmbat lan moo ko waral. Bu ko defee nag incha allahu taala ma door a jug ci saafaral ko ko. Waaye daal képp koo xamante ne si ni Yàlla def na la ak lu mel ni nga jëm ci tële ak góoca, waaye da ngaa néew kattan wala sax nga tële tële goo xam ne judduwale woo ko ak lu la ko mën a teg, na la Yàlla defal tawfeex yi nga jot ma téléphone. Leer na. Ah, defe naa ne de amatul wàllu woowu, amatul lu ma fi maanaam lu ma fi kiyati fii ci réew mi, parce que dimbali naa ci ñoo xam ne sax xamuñ sax foofu luy wolof. Dimbali naa ci nit ku nekk. Lu yéeme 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 la ma ci Yàlla dénk, nitu Yàllaa ma ko joxoon. Waaye nag lu jafe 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 la, du ma ko du xam-xam bu may liggéeyantu. Leer na. Waaw kay.
Macha Allah, bëri na yoo xamante ni war nañ ko mën a waxtaanee ak moom, lu ci mel ni wàllum xalwatu, wàllum ismullah adam. Waaye sëriñ bi, feneen fi ñuy jàll rek mooy samp nit. Léegi dama dégg nga ni moom moo gën a yomb ci yi ngay def.
Waaw, xam nga Mouhamadul Amin, gis nga man li may ndamoo dëgg, daanaka nit ki sax su ñëwee ba ma seetal ko ba noppi, li may gën a daal may nit ki ñëw ci man njàqare yi muy dund ak bu liggéeyee gën ngaa bari, maanaam bu ma ko taxawoo fukki guddeeg benn, li muy yëg ci yaramam ci wàll yépp, ci ubbigoo ci wàll wu nekk ba muy santal boppam, man loolu moom a gën a yitteel. Ak nit ki ñëw am aaja boo xam ni ki tey yi ci mel ni wàllu awraam wala ci wàllu mu wóor ko ne lii moo ma yëkkati.
Wala wàllum liggéey sax buñ ko jàpp.
Déggoo li ma la wax. Xam nga déggoo man la njàqare nit ki bu doon am néega seet mooy buntu biñ koy jaaree. Waaye nit ki na ñëw ma seetal ko, lépp lu ko gàllankoor dinaa ko leeral. Su ko defee bu noppee ma door ko leeral wan yoon laay jaar ngir ñaanal ko. Parce que tey jii bu dee ci wàllu ndomba, Yàlla dénk na ma ci ndomba gu yéeme goo xamante ne si ni jéggi na dayoo. Bu dee ci wàllu cangat, am na gu may def ci sóoratul Baqara goo xam ne aw yëkk lay àndal. Su dee ci wàllu jaaro moom, jaaro bi maanaam baaxuwuma sax di ci wax, ndax ni ngay faral di déggee jaaro yi, jaaro yi, jaaro yi, jaaro yi. Waaye wallaahi wal quran, man sama jaaro li ma ciy def Dafa doon jaar boo xam ne nag ku ma joxul ñeent juróom-ñaar du ma la ko jox, waaye wallaahi doy na sëkk rek. Su ma la joxee jaaro bi, balaa nga koo takk 3 fan, boo ko njegenoo, boo gintul li nga war a gis, li nga war a am, maanaam ñëwal nga delloo am sama jaaro, ma jox la li ma maanaam li nga ma joxoon. Loolu dafa doon jaaro bu yéeme yéeme, yombul nag. Ku ma joxul ñeent juróom-ñaar du ma la ko jox. Ñeent juróom-ñaar ku ma woo ma leeral la ko. Loolu moom du ma ci nekk di insister. Waaye gis nga ci wàllu samp doomu aadama, samp doomu aadama ak lu ko mën a gàll, xam nga yi gàllankoor doomu aadama dafa bari te wuute, waaye mënta génn juróom-benn yii, lu mel ni juróom-benn yi minsare yi ci Alxuraan: min sarri maa xalaqa ak min sarri xaasiqin izaa waqab ak min sarri nafaasaati fil uqad ak min sarri haasidin izaa hasad ak min sarri waswaasil xannaas. Nga xamante ne si daanaka buñ ko doon lim fi lañuy kii, lu mel ni njabar ak làmmiñ ak man ba ci nit iñaane la, soxore la. Xam nga nit iñaane la rek, li mën a gàllankoor doomu aadama dafa bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni sulusu xubóor ummati minal xasadi, sama xeet yu faatu ba nekk seen bàmmeel, boo leen xaayee ñetti xaaj, benn xaaj bi seen moroom doomu aadama iñaane leen moo leen to faat. Xam nga loolu dafa yéeme. Bu dee ci wàllu bët, nga xam jamono ji gis nga bët ni mu doyee waar, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon dani aksaru man yamuutu min ummati ba'da qadaa'illahi wa qadrihi bil hayni, ñi ëpp ñi faatu sama xeet wi, ñi ëpp la wax de, ñëpp gannaaw tab Yàlla dogalam ñoo ngi faatu sababu bët. Bu dee njabar moom, njabar moom kenn umpaleetu ko. Da ngay gis koo xam ne ay mbiram yëpp day dox nam daan war a doxee, maanaam nekk ci liggéey, ay mbiram yëpp di dox, mu xëy rek ay mbiram di yàqu-yàqu goo xam ne di ànd ak yaakaar yu tas yoo xam ne daf koy yéem. Même nga xam ne yow nit ki boo amoon yëkkati, maanaam boo façon yëkkati ak saalal jëflante ko moom sax, maanaam day mujj day am lu dox sa digg kookee. Loolu bari na ñuy dund lu mel noonu ci yàqule, ci gàllankoor. Rab nag moom day na waar. Rab bokk na ci bi ko juróomeel, nga xamante ne si ne rab dafa doon loo xamante ne si ni ñaar lay duggan: benn day dem nit ki, wala nit ki doon ko ci néegum ndeyam ak wala néegu booy juróomu góor. Waaye wallaahi wal quraan, bu dee dafa dem nit ki, mën naa koo tàqale nit ki ci gën ngaa bari 3 fan. Bu dee da koo doon ci néegum ndeyam nag, mënuma koo tàqalee moom. Bu dee ci néegu baayam, mën naa koo tàqalee moom gën ngaa bari ci 4 fan, incha allahu taala. Waaye daal gis nga Mouhamadul Amin, gis nga man li may xëntewoo di ko ndamoo mooy ñaata nit, defe naa ne fii nga ma fekk firnde la, ak teraanga yi nga xamante ne si ay kilifa yu nekk nga yëkkat di ma ko defal, ci ñoo xamante ne si ba ñuy ànd ak man kenn xamul kañ la, wax dëgg Yàlla. Waaw, booba xamoon nañ jafe-jafe yoon tolloon. Man daal maa ngi seeral Yàlla ak Alxuraanul Karim. Dëgg la nag, xëy na xam-xam bi Yàlla def ci man dafay responsabilité boo xam ne damay jàpp ne su ma ci taxawu doomu aadama bu ma ci tane, bu ëllëgee dinaa ko lay ak Borom subhaanahu wa taala. Waaye gis nga lépp luy samp nit ak lu koy dindi ci gàllankoor, nga xam bu toogee gën ngaa bari 11 fan mu yëg ci boppam loo xam ne mosu koo yëg. Ah, bariwul ni ma ci nawlante ci ñi ma tollooy at.
Macha Allah, waxtaan bi neex na ba pare, duñu ko yàq. Mooy moo tax fi ñuy jàll rek moo ci actualité Coupe du monde bi. Dañ la seet si woon, moo am 2 weer ci ginnaaw gala laataa ngay dugg sa dugg gu mujj gi. Ñu am luñ ci waxtaanoon, Sénégalais yu bëri doon la laajaat pour nga génnaat. Lan ngay teg seen loxo ci Coupe du monde bi gannaaw ba joué nañ seen premier match, Yàlla dogal ñu gagné?
Waaw, xam nga Mouhamadul Amin, xam nga tolluwaay yooyu nag dafa bokkut ak tolluwaay yii ma toll. Wax dëgg Yàlla, booba dama junjoon rek li ma junjoon itam doomu aadama yi daanaka yegg nañ ci, muy lii ñu génn. Waaye lépp ci dogalub Yàlla. Waaye damay faral di wax ni wax dëgg Yàlla, man damay xam yéene, damay am yéene ñaanal wax dëgg Yàlla Sénégal, muy équipe bi, muy équipe bu football bi, damay am yéene ñaanal leen parce que bëgg sama réew. Waaye Yàlla xam-xam bi ma dénk, turu Yàlla yi ma dénk, ma tërbiwu ko ci ay nit Yàlla. Te tey jii ña nga la taay seen loxo na jor, te ala kulli xaalin dinaa leen fekki. Xam-xam yooyu, wax dëgg Yàlla, ruus naa di ci tàllal loxo, di ci ñaan Yàlla ci mpo. Donte ni nag bëgg naa maanaam équipe bi yegg fu ne.
Sëriñ bi.
Waaye wax dëgg Yàlla, ay turu Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, maanaam sama xel xalaatut ma toog ci, rawatina ismulaay ansam, turu Yàlla yi ma Yàlla dénk ma tërbee ko ci nit Yàlla. Wax dëgg Yàlla dana ma tiis lool.
Sëñ bi, da ngaa nekk koo xamante ni Sénégalais dañ laa bëggal seen bopp, Sénégalais dañ laa gëm, lépp loo xam ne wax nga ko musuñ cee yegg, waaw.
Mouhamadul Amin, billahi allazi laa ilaha illa huwa xayruhu. Da ngeen dégg nag nit ku nekk ci internet bi. Man bokkuma ak ñi ngeen di gis ñu yor yi xong ak di du ma ñoom, du nu man. Man budul dara, même bu ma fekk man lii dama jàpp ne xam-xam bi responsabilité bu Yàlla def ci man. Waaye bu ma toogoon sama kaw lal sax, billaahi wal qur'aan, du ma tee tedd, ndax teraangay àdduna dama xëy dama ko judduwaale fekk ñu defal ma ko. Ndax sama maam Serigne Massamba Diop Samb am caatam moo ma jur. Sëñ Tuubaa moo ko defal lépp. Kon defe naa ne bu ma toog doon fii du ma tee tedd.
Kon nga xam ne man lii responsable bu Yàlla def la ci man, boo xam ne bu ma sañoon taxawu ci loolu sama réew mi. Waaye nag ni ma wax, ruus naa di ñaan Yàlla tur Yàlla yi ma jox. Waaye de li ma wóor te wóor, waaye maa ngi doon wax ci côté buñ ma jaawale mukk ak ñiy génn naan nii nii, man bokkuma ak ñoom te du man ba ilaa yawmi diin du yem. Waxuma sax maanaam man ki ma doon ñu tudde ma Seex Souhaïbou Mbacké, ma tudd Serigne Abo. Waxuma sax maanaam jàng xam-xamu diine ba doon ci maanaam koo xam da ngay tafsir Alxuraan. Xam nga jàng nii rek yomb na, waaye àgg-àgg ci ba mën a tafsir Alxuraanul karim, jàngal ay nit ban ma ko Alxuraan, xam nga kon war ngaa xam ne du ma bokk ak ñii ngay gis ci ñoo xam ne seenu tur, tudd seenu tur sax daf may xaw a tiis. Loolu laa la mën a xamal ni la am fore du ma ci ñaan, waaye Yàlla mi bind ni yamhu Allahu maa yashaa'u wa yusabbit wa indahu ummul kitaab. Yàlla mu ni léeg-léeg ma teg ay gàllankoor ak ay ihtisaarat, ay gàllankoor ci doomu aadama wala ci lu mu mën a doon. Waaye doomu aadama bu saraxee ma teggi loola teg fa leneen, bu sàkkoo ñaan ma teggi loola teg fa leneen. Waaye wallahi wal quraanil hasim, Yàlla de may nanu loolu bu wóor, may nanu loolu bu wóor. Waaye nag ndax am foo jaral nañu ko. Yittey doomu aadama bi daal lu mu tiis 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 moom mën na maa pare naa pour taxaw pour ñaanal ko ci moom.
Kon Léegi kon sëriñ bi, liñ lay ñaan mooy nga digtal ñu sarax yoo xamante ni war nañ ko mën a def.
waaye am foo nag moom wax. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla, damaana Yàlla daal am na lu ma ci may lool, waaye dana ma xaw a tiis. Loolu insha Allahu taala bu ngeen ma ko mayee, xëy na du ñàkk fii ak gën ngaa bari 2 fan, 3 fan, dinaa génne am loo xam ne dama koy joxe ngir Yàlla. Waaye yamhu Allahu maa yashaa'u wa yusabbit, Yàlla mën na bind ay gàllankoor ak defet ci doomu aadama sax ci wala ci mbooloo lu mu mën a doon. Buñ digalee sarax tegg loo Yàlla tegg loolu teg fa leneen, loolu Yàllaa ko bind, ñi xam-xam nañu loolu.
Moo tax da farataal sarax.
Waaw, nanu ko farataal. Waaye nag sarax nga xam la ngay saraxe daf ci am solo. Parce que dañuy wax ni la doomu aadama bi lépp lu muy def te tegu ko ci koo xam-xam, la cay yàqu moo ëpp la cay defaru. La cay yàqu moo ëpp la cay defaru. Loolu Sëñ Tuubaa leeral na ko ci mel ni Maxaaliqu Niiraan. Est-ce que li xamalin bilaa xilmin yura, maanaam bépp jëf joo xam ne tegu ci kaw xam-xam, la ca yàqu moo ëpp la ca defaru. Moo tax lu mel ni sarax yi am na solo nag, waaye nit ki xam la muy saraxe ndax dëppoo naak mbiram. Ndax nit ki ay mbiram mën naa leer, mu saraxe rek far ay mbiram jaar rafet yàqu. Loolu dama koy leeral ci nit ñi rek. Bari na ñoo xam toujours ñoo ngi saraxe loo xamante ne loolu mën na leen gën a tëj sax. Sarax ñaar la: ngir faj aajo ak ngir maanaam ak ngir Yàlla. Bu dee ngir faj aajo nag, nit ki li muy def rikk na doon lu mu xam. Leer na. Ba mu ko mayee rek ma jaar foofu daal di kii, ndax dama doon nammanti ko mbokk yi rek. Wax dëgg Yàlla, Yàlla fa def ñu gëj am jataay lool te doomu aadama yi di ma laaje fu nekk nag. Waaw, moo tax ba mu ko mayee rek. Bu dee ci wàllu woowu nag nga dagaan ci man te ñu baree bare di ko dagaan ci man, Yàlla mën naa def xëy na fan yu néew ma génn rek am lu ma tegtal te Yàlla rek a tax. Waaw. Li may tàggatoo waxtu wu nekk rek moom mooy li ma daan tàggatoo. Maa ngi dénk ñëpp ñu nekk ci wàllu yi nañu ragal Yàlla. Ndax dafa bari ñu may woowe fu nekk naan sëñ bi jëflante naag sëñ diw ak diw. Damay mujj ma ni leen bàyyi leen Yàlla te séerale leen Yàlla rek. Bu ko defee comme ñoom ñu nekk ci wàllu yi, maa ngi leen dénk nañu ragal Yàlla bu baax te doomu aadama yi ñu jëflanteel ay waay bu ñu lekk seenu dërëñ ci neen. Te nag lépp lu ñu wax doomu aadama rek itam na doon lu ñu man, ndax borom bi nee na yéen ñi gëm Yàlla li ma taquluuna maa laa taf'aluun, lan moo tax ngeen wax loo xam ne leen ko def wala sax mënoo leen ko. Moo tax maa ngi leen koy dénk, maa ngi koy dénk ñëpp ñu nekk ci wàllu wi. Te itam képp koo xam ne jëflante nga ci ak nit te la nga koy wax mënu ko ba nga yaakaar ne da nga koo nax, da nga wéet ak sa borom ba yaakaar ne yow rek la bindoom, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Loolu daal maa ngi koy dénk ñëpp. Su ko defee rek di ñaan seen site bi Yàlla na ci Yàlla doole def tawfeex. Man sama site personnel la. Waaw, moom maa ngi leen di ñaanal fu ngeen bëgg mu yegg fa rek Yàlla na fa yegg ak jàmm. Man ak yéen danoo yàgg. Baax na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na Yàlla def jàmm fii ci Sénégal. Am na nag wàll yu bari yoo xam ne ni bëgg nañ cee waxtaan. Muy ku mel ni sama féete Ousmane Sonko ak yeneen, waaye yooyu moom sunu yeneen i jotaay incha Allahu taala. Baax na, baax na, baax na.
Mi ngi noonu ngeen amoon ko muy sëñ Abo Diop, borom xam-xam, macha Allah, bokk ci sëriñ yi nga xamante ni ñoo téye réew mi jamono ji. Bu ñu génnee rek Sénégal ñu bëri bég ndax xam-xam bi nga xamante ni mi ngi koy génnee, ndax message yi nga xamante ni mi ngi koy lancé, tabarakallahu, ak soppeem boobu di le président Ousmane Sonko, ñu ngi koy ñaanal jàmm moom tamit. Neen jox dig daje ëllëg seen benn émission. Jërë ngeen jëf.